Taalibe bi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Serigne Sidi Muxtaar, xalif général des Mourides, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi ci wéral ko, ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké gépp. Di nuyu itam Serigne Moustapha Massamba mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Massamba Mbacké, ak mbooleem njabootu Cheikh Massamba gépp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu it ki nga xam ne moo fi teewal xalif général di Mouride, di Serigne Cheikh Bara Mbacké Abdoul Ahad, ak mbooleem yoonu Mouride bi yëpp.
Baye Ndaw, yéeg leen ci kaw.
Nuyoo boobu yëpp it, di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo fi teewal le président de la République Macky Sall ak mbooleem gouvernement bi, ci Serigne Mor Ngom jiite délégation bi, comme ni ko El Hadj Abdoulaye Mbaye waxee léegi. Nuyoo bopp yëpp nag tukkee ci kàddu président communauté rurale Touba, muy Serigne Abdou Lahad Ka. Serigne bi, Serigne Abdou Lahad nee na mi ngi nuyoo ci turu communauté rurale Touba ak mbooleem délégation bi nga xam ne ñoom la àndal, ñu bokk ci communauté rurale bi yépp, te mu jiite délégation bi ànd ak conseil yii may bëgg a lim, muy Alaaji Maam Mbay Ñang mi nga xam ne moo doon coordonné liggéey bi nga xam ne sàkku woon ngeen ko ci communauté rurale bi, ak Serigne Ilimane Gaye di conseiller, ak Serigne Massamba Thiam, ak Serigne Maam Cheikh Ka, ak Alaaji Abdourahmane Silla di conseiller, bokk ci délégation PDS. Fekk fi nag conseil yi nga xam ne ñooy conseil kër Sëñ Massamba, ñu jiit ki ci jiitu di Serigne Bara Mbacke Mahmoudan ak Serigne Youssou Diarra Ndaw ca Kéré Ndaw. Délégation bi it Alaaji Birane Gaye bokk ci, Serigne Morlo bokk ci, Serigne Pal Diop bokk ci, Serigne Abdoulahad Seck Sadaga di député bokk ci, Serigne Modou Mbacke Sy bokk ci, Alaaji Moustapha Kay Yaañ bokk ci, Serigne Ahmadou Mbacke bokk ci, Serigne Moustapha. Délégation bi ak ñi ma limut ñëpp, muy ñoo xam ne teew nañ fii ànd ak président Abdou Lahad Ka, muy délégation bu rëy. Président nag mu ne li tax mu ànd ak délégation bii mooy dafa ñëw ngir bis bi nga xam ne bis la boo xam ne bis la ci bisi lislaam, ndax bisub Cheikh Massamba bisub ñëpp la, bisub yoonu murid bépp la, bisub Xaadimu Rasuul, ndax Cheikh Massamba mooy Xaadimu Rasuul, Xaadimu Rasuul mooy Cheikh Massamba. Yàlla sunu Borom moo leen boole ba ñuy ndaw ba muy lépp ba léegi. Kon fu njabootu Serigne Massamba xewlee, ñu dénk ko dëkk Touba bii, moom la mu war mooy ñëw teewal boppam ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp. Sëriñ bi, Sëriñ Abdou Lahad mu ne bi nga xamee ne CLD bi am na, nga yebal say ndaw yu man ndaw ñu ñëw teew ci kanam préfet, wax li nga xam ne moom la ñu bëgg ci màggal gi. Yàlla def mu yebal fa ay ndawam. Ba ñu demee, la nga xam ne waxoon nañ ne sàkku nañ ko ci communauté rurale Touba, yaakaar naa ne ci suba bi ñu ñëwee di la ziyaara, ziyaara Serigne Cheikh mi nga xam ne moom nga teg liggéey bi ci boppam, yaa ñu njëkk a wax ne 100% def ngeen ko. Ba ñu fa jógee, ñu jaar ci Serigne Cheikh, Serigne Cheikh nañu kat li ngeen laajoon lépp def nañ ko 100%. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax bu la Serigne Touba bi yéen liggéeyloo ba nga ñëw, mu ne la nga leen liggéey mat na sëkk, kon sant Yàlla rek moo la. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Am rek tuuti lu ñu bëgg a wax, di xam ne dafa mel ne màggal gii mooy màggal gi mujj ci li nga xam ne moom lañ ñu dénkoon ci dëkk bi, ñu doon ko àggale, muy mandat bi ñu joxoon. Kon nag dafa mel ne màggal gii màggal la goo xam ne kon suñu demee ba ne def nañ ci 100%, ñu ngi sant Yàlla. La doon metti kay mooy ñu ñëw ñu ne def ngeen lii, bàyyi lii, waaye ñu doon liggéey comme kontaan nañ, sëriñ bi kontaan na, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon de ñun suñu gopp yi ñu yoroon doon bay, yaakaar naa ne suñu ko wékkee, wékki nañ ko ci ngërëmul sëriñ bi, ndax Sëriñ Massamba mooy Sëriñ Touba, ni ma ko waxee woon. Kon sëriñ bi, damay wax ne rek du ñàkk tuuti ma leeral ba xam naa ne guddi na, ndax délégation bi yi war a wax bëri nañ, waaye communauté rurale Touba ba ngeen ko jëlee, jël Abdou Lahad Ka, Serigne Sidi Muxtaar jël liggéey bi jox ko Serigne Sidi Mbacke Abdou Lahad.
Mu seet ko, mu wóolu ko, jox ko ko, jël nu boole nu ak moom nuy liggéey ca Touba. Muy 3 at yi nga xam ne jot nañ ko fee def, yaakaar naa ne réalisé nañ fi loo xam ne nii nit def na fi 10 at ci liggéeyu ko, nit def na fi 5 at ci liggéeyu ko. Liggéey bi nag danaa ci situé tuuti rek, muy wàllu santé, ndax kenn ku ne xam na ne Touba dëkk la boo xam ne aaje woon na am paj lool. Serigne Mor, maa ngi la ko yóbbante waa ca président de la République, ñu yokkaat hôpital yi Touba yi, ndax hôpital yi fi nekk doyatuñ mbooloom Touba yi, dem nañ ba ëpp nañ fi lool. Ndax soo ko seetloo ci li ñuy wax ci norme yi ñu war a amee hôpital, tey waroon nañu juróomi hôpital am na Touba, ca mën nañ ne ñaari hôpital moo fi am, benn niveau 1 ak benn niveau 3. Ñu bëgg nag nga jàpp ci, yow Serigne Touba ñor na la, yow seen Mor, nga wax président ñu yokkalaat ñu hôpital yi. Waaye teewul nag équipe bi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon liggéey, muy équipe sortant bii war a génn tey, équipe bi nag liggéey nañ fi dara ci wàllu santé, ndax def nañ fi ñeenti poste yoo xam ne poste bu nekk équipé nañ ko. Fii nga xamee ne fi la mandat bi di jeexe it, lancé nañ appel d'offre boo xam ne signé nañ contrat yi, war a defaat ñaari poste de santé, benn ca Bagdad, benn ca Aliya. Kon ma jukki loolu tuuti rek ci wàllu santé, muy juróom benni poste de santé yoo xam ne nii communauté rurale Touba réalisé na ko, ñeent yi équipé na ko ba mu pare, yi ci des lancé na appel d'offre bi ba ñu ko gagné, signé nañ contrat yi, ñu nekk fekk ñu bañ fee nekk, ku fi nekk da nga ko àggale liggéeyal ko Serigne Touba. Loolu ak wàllu ndox met, lu war a mat 20 kilomètres de ndox yokk nañ ko muy réseau, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii su ma ko doon cité bari na, waaye dama cee tànnoon lii muy li gën a ñor nit ñi, muy wàllu santé. Moo wane ne loolu liggéey na ko Abdou Lahad Ka ak équipe bi mu àndaloon liggéey na ko. Kon sëriñ bi, ñoo ngi ñaan, yaakaar naa itam sa dëkk bi muy Kéré Ndaw itam lancé nañ appel d'offre, lamp yëpp war a jëm. Loolu du lee ma wax ko, comme ci dëkkub sëñ Massamba lañ nekk, ca waa kër sëñ Massamba demandé woon ko, loolu itam lancé nañ appel d'offre ba pour que Kéré Ndaw war a am courant. Kon loolu bokk na ci loo xam ne nii liggéey nañ ko fi ak yeneen ak yeneen ak yeneen, waaye ma situé ci loolu rek, di yëgg, di leen sant, di leen gërëm, di sant itam président, ni ko président waxee Abdou Lahad Ka, mu ne nañ ko santal président Macky Sall ak président, ndax li ko war mooy assainissement bi nga xam ne ñaanoon na ko, waxoon ko ca Serigne Sidi Mokhtar, dénkoon ko président de la République, ñu nekk ci boobu ba léegi, ca président nekk ci Khadim Diop mi nga xam ne moo ko jiite, def ci léppam. Tey jii rek sa matin envoyé na fi mission boo xam ne nii ànd na ma ak ñoom ñu wëraat ci li des kër sëñ Massamba gii bokk ci ba kër sëñ Mahmadana fépp dootu taa, màggal gii moo tee ñu tàmbali ko. Kon muy liggéey boo xam ne nii bokk na ci liggéey boo xam ne président nee na woon moor ñi ci sant président de la République, di ñaan it mu gën a yokk Touba, jàppale waat Touba ci réalisation yi fi nekk yëpp. Kon sëriñ bi, ñi ngi sant di la gërëm, di la ñaan nga ñaanal nag ñu ba li nga xam ne liggéey nañ ko sëñ Touba lépp, ñu am ci ngërëmu sëñ Touba, ba lépp loo xam ne nii bëgg nañ ko liggéey Sëriñ Touba ci dëkkam bi, ñu mën koo gën liggéey. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di waxaat nag ñi nga xam ne ñooy liggéey nag ci assainissement bi. Maa ngi fàttaliwaat, dellu di leen ko waxaat, réseau bi li nga xam ne branché nañ ko ci muy ay fosse ak kii, ngeen dimbali ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Touba. Waxoon naa ko fii, fosse bi ñu ngi liggéey, waaye ku dem Kër Ñang ma nga fees dell ne ca liggéey bi àggagut, mës fa te commencé gu ñëw pompe pour mu dem Daaru Rahman, ca ma nga fees dell, ca mi ngi fees, mi ngi jóge ci dëkk bi, ca nawet ñëwagut. Kon nag boo liggéey mu fees, ñu naan dëkk bi assainissement bi baaxut wala dara, fekk ñun ñoo ko def suñu bopp. Ndimbal na ca fekk waxoon borom. Nañ xool loo xam ne ñii jaadu na ñu def ko ci réseau bi, mooy taw rek moo ko tax a jóg, leneen taxu koo jóg. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu ñëpp. Gannaaw ba nu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba nu delloo sant Borom bu tedd bi ci lim nu dimbali boole nu ci njabootu Sëriñ Tuba, loolu di bénéfice boo xam ni mënuñ ko am fenn fu dul Sëñ Tuba. Ñu ngi dellu di feddali sunu taalibe, di jël sunu nuyoo bu sell tekk ci sunu yaakaar àddina ak àllaaxira, Cheikh Moustapha Massamba, di ko wax ni que mu may nu nu jottali ka sëñ Cheikh Baara Lahat, mu jottali nu ko Sëriñ Cheikh Sidi Maxtaar, di ñaan Sëriñ Cheikh Sidi Maxtaar mu yàgg fi te wér. Ñun de sunu yaakaar si moom rëy na lool te tasul benn yaakaaru murit. Yàgg naa ko wax, toogagul woon doon Sëriñ Tuubaa, ma ni ko Mbàkke am na lu la dal. Ma ni ko ñaari yëf moo la dal: dangay dalal xelu taalibe yi, dangay seral seen xol. Waaye ba mu toogee dafa dajale lislaam bi yépp, Tey dafay dalal xelu képp koo xam ni jullit nga, di seral xol képp koo xam ni jullit nga. Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi jël nuyoo bu sell ci turu taalibe yi, jottali ko Sëriñ Bass Abdou Khoudoss, wax ko ni ko nanu ko jottalil sëñ Cheikh Khady, moom mi nga xam ni moo fee sëñ Maam Cerno. Diggante Sëriñ Massamba ak sëñ Maam Cerno, diggante bu xóot la woon. Kon Sëriñ Bass, def nga li nga war def. Sëñ Cheikh Khady nag moom mi ngi dëkk si li mu war def, mu matal ko sëkk. Kon moom it Yàlla na fi yàgg te wér. Kàddu gi nag du dara lu dul kàddu taalibe goo xam ni dañ ko wax ni ka mu wax ci turu taalibe yi. Looloo tax bi ma xamee ni fii kat dafa am li ma gënal lu ma mën doon ci àddina, doon taalibe Cheikh Massamba, liggéeyal Cheikh Massamba moo ma gënal lépp. Looloo tax dama fàtte lépp, yor sama téléphone, délégation gouvernementale fu nu toll ba nu déparé Dakar ba toll fii, ndax maa leen war dalal, maa leen war teeru, te man bëgguma lu dul taaru kër Cheikh Massamba, bëgguma lu dul taaru kër Cheikh Massamba, ndax sama lépp Cheikh Massamba la. Ñun kon taalibe yi tey war nañu laxasu, xam ni kat taalibe Cheikh Massamba dafa war nu am nu mu war mel. Nan la war mel? Mooy laxasu rek, lépp loo xam ni sëriñ bi daf ko bëgg, kenn waruñu ci jiitu. Man dama wax ni Cheikh Massamba wax na nu mbirum xasaayid yi, amul lu ko gën kawe, ndax su sëriñ bi waxee ni su jamono demee ba àgg foo xam ni gisu leen ku leen doy, su ngeen jàppee sama xasaayid yi daan leen ak àggale si Yàlla. Xasaayid yi ku ko tëgg ba nit ñi mën ko jëriñoo bay mën àgg si Yàlla, du kenn ku dul Cheikh Massamba. Kon boobu grade boo xam ni ñépp reconnaître nañ ko. Waaye nag damay wax ni Cheikh Massamba xéewalu Sëñ Tuubaa yépp dafa daje si moom. Du wax joo xam ni dama ko wax rek sànni. Waxuma ni moo mujj si sëñ Maam Mor Anta Sali. Waxuma ni Sëriñ Tuubaa Cheikh Massamba daan na ko wax ni ko am nga ñetti cër si man: yaay sama baay rëkk, xaw ma sama baay, yaay sama baay, yaay sama sëriñ, yaay sama mag, yaay sama lépp. Kon xéewal yépp fa la daje. Yamul foofu. Képp koo xam ni bokk nga ak Cheikh Massamba, bokk nga ak Sëriñ Touba, bokk ak Cheikh Massamba, sëñ Massamba am na sa ngërëm. Ba sëñ Maam Cerno mii rek bi noo wax cër sëñ Maam Cerno, ñëpp xam cër bi mu am Sëriñ Touba, sës rëkk Sëriñ Touba. Cheikh Massamba meloon na si moom noo xam ni ñëpp xam ni fu mu toll cofeelam la daan woon ak bëggam ba am ngërëmal sëñ Maam Cerno. Noonu la ko def si waa kër Sëñ Touba yépp ba mu dajal leen. Yamul foofu. Bu leen fàtte ni tubaab bi dafa bind si archive bi mu jéemee si Sëriñ Touba ba tële ba mënatul dara si Sëriñ Touba, dafa ne nu muñ, su wàccee liggéey yoonu murid dana tas doon fukki bopp ba dootul am doole. Cheikh Massamba ñuy weddul ñi tax ba tubaab bi la mu wax doonul dëgg si la bokk, te liggéey na si lu bëri. Ba Cheikh Moustapha taxawee, moo taxaw si wetam, jaayante, jox ko boppam, jox ko léppam, bëggatul dara, xamatul dara, soxlootul dara lu dul yoon Sëñ Tuubaa bi jëm kanam. Kooku la ñu àndal, kooku xéewal yépp si loxoom la daje. Kon nanu ñun mel, taalibe yi nanu war mel, jël laxasu doon ay tànneef. Dafa am nag lu nu dal gannaaw ba nu ziyaaree jëmu ju tedd ji fi jóge doon Cheikh Massamba, meloon melokaan bu mat sëkk, ma doonoon lépp nag si man. Sëñ Abdou Baaxi, Yàlla nanu ko Cheikh Massamba fayal. Sëñ Mouhamadan, Yàlla nanu ko sëñ Massamba fayal. Sëñ Saliou, Yàlla nanu ko sëñ Mouhamad, Yàlla nanu sëñ Massamba fayal, moom ak sëñ Modou Mbaye. Waaye sëñ Abdou Baaxi mi fi mujj jógee, ñu ngi koy fàttali ko fu mu faw jëmm ju tedd ji di Cheikh Massamba, fu mu toll mi ngi koy ñaanal di ko fàttali. Su ma ñëwee rek ba sukk si wetam rek, loolu la may wax ni ma mi ngi koy ñaanal di ko fàttaliku. Waaye nag tey Yàlla def nag ñu tombe si koo xam ni ñu ñépp li sëriñ Abdou Samad wax rek moo nu war dal, mu ñu ñépp ñu ñaan mu yàgg fi te wér. Man nee naa ko la daloon Cheikh Salih moo la dal, te gëm naa ni na sëñ Saliou séddoo séddu goo xam ni moomee gu yàgg goo ko sa moomee dana ko raw, ndax képp koo xam ni doon nga Cheikh Massamba, liggéeyal na la ba am sa ngërëm.
Képp ku doon Cheikh Massamba liggéeyal na ba am ngërëm ba tey mu doon Cheikh Massamba, léppam Cheikh Massamba la. Man nag duma wax sama waxu bopp Mbàkke, nee naa la sama bakkan bii, sama bakkan bii laa la jox, te billaahi wallaahi taalaahi soo ma ne woon bul ñibbi Ndakaaru, te lu ma am Ndakaaru danaa ko wan gannaaw, dootuma soxla dara sama àddina bi. Yaa ma gën a lépp sama àddina, ndax lu may tiitaroo sama àddina, lu may bàkkoo sama àddina, yaa ma ko jox, yaa taxaw sama kanam ba mu yomb. Kon Mbàkke, ñun taalibe Cheikh Massamba yépp jël nañu sunu bakkan bii, jël nañu sunu baat bii, yeew si buum ba mu dang ni la jox nan la ka. Waaw, te soxla woon si dara lu Sëñ Tuubaa defoon digganteem ak Rasulullaahi rek la noo def sa digganteeg yow. Li mu ko doon wax ni ko jox naa la sama lépp te laajuma si njukkal, soxla woon si njukkal, lépp jox nañ la sunu bopp ba mu jeex tàkk. Loolu moom laa doon soññee taalibe yi. Maa ngi nuyu si cëru taalibe gi ma si nekk délégation président Macky Sall, di wax ni président Macky Sall lim nu defal ñun waa kër Sëñ Massamba bég nañ si. Amuñu lu dul Cheikh Massamba. Ku fonk Cheikh Massamba ñu fonk la. Ku fi ñëw dana sedd sunu xol, te ñi fi ñëw xam nañu ban cër la ñu am si moom. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te di sant bu baax sama doomu ndey Cheikh Mbacke Sakho. Maa ngi sant aussi ñi nga xam ni ñoo bokk jëmukaay, bokk PDS, bokk président Ablaye Wade, di ministre Khadim Gueye, di responsable yi nekk ci région bi yépp. Xam na ni man awma ku dul Cheikh Massamba. Ñoom ñépp bàyyi nañ seen soxla, sama kër la ñu yendu si suba ba fii nu toll, bàyyi seen lépp. Rawatina Ablaye Mbaye Peex mii nga xam ni chauffeur am dafa am accident, bàyyi na fa lépp ñëw, te lu leen ko jaral sama xam na ni man awma ku dul Cheikh Massamba. Ku ñëw fekk ma sama bés bii, danaa la gën jàpp, danaa la gën fonk, ndax awma ku dul Cheikh Massamba, awma ku dul Cheikh Moustapha Massamba. Maa ngi nuyu bu baax a baax sunu mbokk nag ñi nga xam ni ñooy moom la ñu bokkal sëriñ bi, di waa fondation bi. Waa fondation bi seen liggéey rafet na, Yàlla na leen Cheikh Massamba fay bu baax a baax. Maa ngi dellu nag di nuru Cheikh Baara. Cheikh Baara mi fi teewal sëriñ Cheikh Sidi Makhtar, dafa nekk sama xarit, ñu ànd démb ànd bu rafet. Te moom fu mu dem rek sëriñ bi koy yónni de, wax naa ko ni ko ki ngay yónni doy na, doy na la ba mu mat sëkk, waaye bés bu nekk mu wane ni moo la doy. Fu mu dem fi nekk wax fa wax joo xam ni ku ko dégg ku nekk xam ni Sëriñ Touba am na cër si boroomam, Sëriñ Touba am na cër si Rasulullaahi, te taalibe yi war nañ gën góorgóorlu. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Mbàkke, li may jeexale mooy dellu joxaat la sama bopp, feddali sama njébbal, feddali sama njébbal, sant sama baay ba tëdd sa kanamu Cheikh Massamba. Li ma boole woon ak yow, boole gi ma boole ak yow kat, xam naa lan la ma may. Kon Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te Yàlla nga fi yàgg te wér, Yàlla nga fi yàgg te wér, Yàlla nga fi yàgg te wér si barke Cheikh Massamba. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi ñëw fii tey ànd ak délégation bi ñu fi lim, andi nuyoo, andi ziar, andi yeesalu président Macky Sall, di taalibe, jël ma, woo ma, ma nekkoon ci ay xat-xat yu jamono ji nun ñépp nu bokk ko. Mu ne ma daggal li ngay def, nga ànd ak délégation bi dem teewal ma ci kanam sëñ Moustapha Massamba ak njaboot gi, waxal ma leen, joxal ma leen, yëgal ma leen sama pas-pas, sama yéene, sama nuyoo. Te mu bir ko ne sëñ Moustapha dina jël nuyoo boobu, ziyaar boobu ak yeesal boobu, yóbbu ko ci loxooy ki nga xam ne nii moom la nu yaakaar, mu di sunum Sëriñ Touba, di Cheikh Sidi Mokhtar. Yàlla na fi yàgg Mbàkke te ànd ak wér ba matal naal yu rafet yi mu am ci Touba ak yoonu murit. Sëriñ Moustapha, man dey xëy na ni ko sëñ Mbay Peex waxe léegi, Daf ma bir wóor ma ne man alali Sëriñ Tuubaa laa. Kon nag bu ma président tànnee ne ma demal ma, teewal ma, jottalil ma, jokkalil ma, feddalil ma wëllëre, doxal ma kóllëre, defe naa ne bi dama cay bëgg sawar ci santaat Yàlla bu baax a baax a baax ak borom Touba mi nga xam ne nii moom rek la ñu yaakaar. Ndax lii de man dama ci am njàngat, ndax bi Yàlla defee ci seenu ñaan président Macky Sall agsi fii mu agsi tey ci réew mi, man la jëkk a tànn ma jëm fii ci Touba ñëw teewal ko ci màggal gi. Mu nekk ci man lu rëy, waaye di ma fàttali aussi fàttali bu xaw a diis ci man, ndax sunu sang ba ñu di ko ziyaar te Yàlla nanu Yàlla taas ci barkeem, mu di Sëriñ Abdou Baaxe. Ma seqoon ak moom loo xam ne nii taalibe séq na ko ak wasilaam, kilifa séq na ko ak doomam. Waaye nag Yàlla sunu borom moom lu ko namm loolu lay def. Te Mbàkke jooyuñu dara, ndax fépp fu mu ñu féete woon rek féete nga ñu foofu. Jërëjëf Mbàkke. Bis bii nag damay yaakaar ne bépp murit bu ñu nee ña ngay màggal sëñ Massamba Mbàkke, nga man tal sa pas-pas ak sa yéene mooy nga ñëw teewe ko, ndax du ñu ci dellusiwaat. Ñun ñëpp xam nañ diggante sëñ Massamba ak sunu sang bu tedd ba, sunu yaakaari àdduna ak àllaaxira. Xam nañu la mu daan def, la mu farlu woon ci li nga xam ne nii moom la Yàlla ak yonent ba ak ki nga xam ne nii moom moo jëloon lépp ba am turu Xaadimu Rasuul di Cheikh Ahmad Bamba. Kon bu nu ñëwee fii Mbàkke jàpp ca loola, tënku ca loola, mënuñu lu dul tàllal sunuy loxo, feddaliwaat, yeesalaat, di sàkku nag ñaan, ndax ñaan ci la lépp xaj. Te bir nañu ne bis bii Mbàkke boo ñu fasalee day président de la République yéeneem pas-pasam ci diine, yéeneem pas-pasam ci Touba rëy na de, waaye mën naa woyof tooy ba mu matale ko ba mu mat sëkk. Ma ngeen jégal ma rek, ndax sama mag, sama sëriñ, ndax moo ma jiitu yoon wi ci mbageel, bokk ci kër gi, di ñu doon aussi soñ dalal ñu ci ndigalal sëriñ bi. Ma bëgg a tudd sama magum taalibe sëriñ Madické Ñang, maa ngi lay sant di la gërëm. Wan nga ma aw yoon, ubbil nga ma bunt.
Ndax mag nga, taalibi nga, wane nga ko te safoo nga ko. Loolu maa ngi la ciy roy bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon jërëjëf, jërëjëf ñang. Waaye àdduna moo demee noonu, ndax ñun ñëpp ay taalibe lañu, te li nu bokk moo ëpp leneen li nga xam ne nii moom moo dox tey ci suñu diggante. Defe naa ne lu ñu bokk mën nu koo séddoo. Sëriñ Touba lañ bokk te moo jëkk mooy mucc, moom rek lañ am, amuñu leneen. Kii représenté aussi di Alaaji Njaay, mën naa wax sax Alaaji sunu moom, ndax kër gi nu bokk man ak moom di kër Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké, mu ràññeeku fa teewal fii tey président communauté rurale bi di Abdou Lahad Ka, wax fi waxam yu sell yooyu. Alaaji Njaay, maa ngi lay sant di la gërëm. Li nga ma yóbbante ci président de la République ci seede, ci sàkku, incha Allah dina ko jot, ndax président yéene bi mu am ci Touba ëpp na ci ñun, ci gis-gis ak ci pas-pas lu nit di mat a tënk. Sëriñ Khadim Diop di ministre de la République, di doom, di taalibe ci kër gi, defe naa ne li mu yor firndeel na benn ci pàcc yi nga xam ne ni moom la président de la République namm ci Touba. Waaye nag ba mu namm te nar a jariñ ñépp, di pas-pas boo xam ne nii damay waxaat alhamdulillahi rabbil alamina, jërëjëf Sëriñ Touba, ndax lañ ca jëkk a bind, lañ ca jëkk a maas, sama loxo biyee ko bind, sama loxo biyee ko maas, muy autoroute bi nga xam ne nii moom moo war a jóge Thiès ñëw ba Touba Mbacké. Autoroute boobu président jox ñu ci ndigal, ndigal bu farlu. Bërki démb rek biñ demee Thiès, mu am ay cant, xëy na ay ñaax yoo xam ne nii da ko doon jëmale ci sama wet, ndax autoroute boobu daf ci amoon lu ñu waroon def, mu waroon am 3 weer. Yàlla sunu borom mi dara tëwut ak Serigne Touba jàppale ñu ca ba nga xam ne nii 3 fan la mbir ma am. Président bég ci lool. Loolu defe naa ne benn la ci pas-pas yi nga xam ne nii président de la République am na ko, yéene na ko ci yoon bi. Yeneen yi ci des di liggéey yoo xam ne nii ñi ngi ci bu baax a baax a baax, et incha Allah waxuma ne foofu lay yem de, waxuma ne sori nañ ci, waaye sunu diggante béréb bii, sunu diggante Touba, président ndigal lim ci joxe mooy bu liggéey yi saa yu benn jeexee nañ commencé waat beneen. Kon Mbàkke, tàllal loxo di yeesalaat sunu yaakaar, di feddaliwaat sunu kóllëre, yeesal sunu taalibe, ndax ci la lépp nekk, ci la sunu fajoog aajo nekk, ci la sunu fajoog lépp loo xam ne ni moom la ñu yaakaar, woyefal ñu li nga xam ne ni moom la président yenu te yéene ko ci réew mi. Te ñu xam ne fii day tey ci bisu Sëriñ Massamba Mbàkke bii, sëñ Moustapha, boo nu ñaanalee président dina ko gis, askan wi dinañ ko gis, réew mi dinañ ko gis.
Maa ngi jéggulu nag ci lépp, di tàllalaat loxo yi, ngeen ñaanal ñu, ñaanal président de la République, ñaanal réew mi, ñaanal askan wi. Bu ko defee Yàlla sunu Borom sotti fi xéewal, sotti jàmm ci réew mi. Lii ñu jëm nag di ay élection, Yàlla sunu Borom def li gën. Bu ko defee ndox mu sedd tuuru ci, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, rawatina nag ñun ñi nga xam ne nii ñoo bokk Xaadimu Rasuul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp, di yëkkati kàddu gi ci ndigalu Sëriñ Maam Thierno moom Sëriñ Cheikh Awa Balla mi nga xam ne sëriñ bi dafa sàkku ci moom mu yëkkati ci ay kàddu ngir borom Daaru Muxti ak Sëriñ Massamba. Mu dellu ma joxaat ndigal loo xam ne daf ko def ci ndigal lu jiitu woon ndigalu tey li le, ba tax ma yëkkati kàddu ci ndigalam. Loolu yëpp delluwaat nag ci Sëriñ Cheikh Khadim di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daaru Muxti. Sëriñ Maam Thierno, li tax sëriñ bi sàkku ci yow kàddu yooyu le, umpale woo ko, te yaakaar naa ko xam dara ci borom Daaru Muxti ak Sëriñ Massamba umpale woo loolu. Sëriñ Mahmoudan Ndiobé benn bis daf doon waxtaan ak Sëriñ Abdou Khoudous, muy yéem Sëriñ Massamba nu muy jàppee borom Daaru Muxti. Sëriñ Mahmoudan xamal ko ne man de fi ma ko teg moo di Sëriñ Massamba dafa fonk gëm Sëriñ Touba ba lépp lu Sëriñ Touba fonk mu fonk ko. Jàpp na borom Daaru Muxti ngir la ñu bokk, waaye fonk lu Sëriñ Touba fonk, bëgg lu Sëriñ Touba bëgg, yokk na loola, te loola it mooy li am nag. Kon Sëriñ Maam Thierno, yaakaar naa ne am na ñu ma seen mu am lu may wax. Li mu ma wax sëriñ bi moo di boo gisee mu ñëw teew, mënoon naa yónni ay ndaw te man mii kenn laa ci ñooña te defu ko. Lu waral loolu mooy dafa wax ne su fekkee ne gor ak morom ji rekk la, taalibe ak sëriñ bi rekk la, mbokk ak mbokk rekk la, jaadu na mu ñëw toog ci sa wet. Ndax nee na du xewle mukk te ñëwoo toog ci wetam, wala nga tab ye yónni kenn ci sa njaboot wala ñenn ci sa njaboot ñëw teew ci wetam. Kon su fekkee ne ngor ak ngor la, wala muy mbokk ak mbokk, wala muy kóllëre ak kóllëre, jaadu na mu ñëw def loolu. Waaye Sëriñ Moustapha, loolu la Sëriñ Maam Thierno wax, man xam naa ne fu baree bare loolu la fay dund, moom la fay jëfe. Dafa mel ne waxtu wu nekk xelam dafay gën a màgg jëm ci wàllu naka lay téyee mbokk, waaye du dellu ginnaaw mukk. Yaatal gi muy yaatal ci biir njabootu borom Daaru Muxti, da ko faa tàmbalee, waaye yëmalewu ko ci njabootu borom Daaru Muxti kese. Xam nga nit toog ngay wax loo xam ne dafay mel ne lu neex ci moom la wala lu baax ci moom la, neexul, yombul, waaye day lu dëgg. Moom ku fonk ak mbokk la, ku ñeme kóllëre la, ku mën a sàmm kóllëre la, te loolu toog naa ba tey Sëriñ Abdou Khoudous seede ko ci moom. Say kilifa nag, ku ñu seede ci yow loolu, ñeneen ñi nga xam ne yaa leen yilif am nañu sañ-sañu seede la loolu. Kon maa ngi ñaan Sëriñ Moustapha ci bi xurmati Cheikh Massamba wa bi xurmati axi Cheikh Ibrahim, nga ñaanal ko Yàlla mu gën ko kattanal, Yàlla àggaleel ko ay mébétam. Ndax loolu su ko amee, ñun ñëpp noo koy bokk, ñun ñëpp noo koy bokk am, noo koy bokk dund, ndax bokk gi ñor na ko. Leneen la ca dolliku moo di Cheikh Sidil Muxtaar bi nga xam ne mooy sunu Sëriñ Touba ci kaw suuf, ku ko itteel la, ku ko yëg la, te tuuru Sëriñ Cheikh Awa Balla bi taxul, cërub Sëriñ Mahamadul Amin Baara bi ci borom Daaru Muxti taxul, waaye xam lan mooy jëmmi yoon wi lu mu laaj, loolu moo tax mu def ko loolu. Du secret, wax naa ko bu yàggul ci ay wax,
Nee naa ko gërëm naa la ci, naw naa la ci, ndax man dama bokk ci ñi nga xam ne lépp luy dundal lu Serigne Touba am rek, ku ko def ku nekk, jàpp naa ne war naa la sant, war naa la gërëm. Ndax li ngay def ak ni nga jàppee Serigne Cheikh Sidi Muxtaar, ñun ñëpp la war, ku ko def ak ku ko deful. Ndax amul lu may Serigne Touba, te ni mu toogee yore jataayu Serigne Touba bi, jataay la boo xam ne yorin la woo xam ne képp koo xam ne li ngay woote dëgg la ci yow, sa xol sedd na ci, sa xel dal na ci. Kon noonu nga ko def, faaw war nañ lay sant, gërëm la ci, ndax waxtu wu nekk yaa ngi seet fu mu toll ak nu mu yëngutoo ak ci lu mu nekk nga ànd koog moom. Loolu moo tax sëriñ bi sawar naa ci bi ma sëriñ bi waxee loolu, ne ma naa la xamal ne la su fekkoon ne rek bor bu ñuy delloo la, wala muy ngor ak gore, wala muy mbokk ak mbokk, loolu jaadu na mu ñëw teew ci sa wet. Kon maa ngi lay ñaan lépp loo xam ne lu mu yéene la ci biir bokk gi, moo xam ci biir Daaru Muxti gi la, wala muy ci yoonu Serigne Touba, wala muy ci diine lislaam bi, ndax Serigne Mame Thierno foofu mu ne nga koy gis jàppante na ak këri diine yi ci biir réew mi yépp na.
Wax nga dëgg de.
Te diine mooy ndey lépp, mooy ndey tariixa yépp. Kon képp koo xam ne kii li ngay wax mi ngi nekk ci yow te nga gëm ko ci sa xol di ko jëf ci say cër, war ngaa boole diine jëpp mu nekk benn. Te noonu la ko Serigne Touba defe woon, noonu la ko Serigne Touba jàppe woon, bay wax ci ay mbindam ne li nga xam ne moom laay ñaanal ki aju ci man, moom laay ñaanal ku di jullit te ajuwoo ci man. Loolu kenn mënut a wax lu ko gën a yaatu. Kon bis bii di bisu Serigne Massamba, Serigne Mame Thierno, def nga li nga xam ne jaadu na ci diggante Serigne Touba ak borom Darou Mouhty. Maa ngi koy wax ak Serigne Ahmad Sougou léegi, ni nga xam ne moom la Serigne Massamba daan def ak borom Darou Mouhty, mu nekk loo xam ne lii lu yéeme la ci kanam nit ñi. Xam gu mu xam ak bëggu borom Darou Mouhty ak sell ak setal tax na bu ñëwee bala dugg ci, bala koy nuyu sax day buub penc bi ba mu set, mbooloo mi mu àndal da koy buub ba mu set, bu dikk mu door a ñëw nuyoo. Kooku nag, te loolu mooy lenn ci li nga xam ne luñ mën a wax rek la. Ma ne ko waxoon naa fii ci ab jataay ci at yële, ndax gëj na maa fekkee jataay bi le, ma ne leen woon takkaamul bi nga xam ne moo amoon ci diggante kilifa yu baax yooyu le, lu ñu war a dund la, rawatina suñu diggante bi. Complémentarité bi amoon, nga xam ne kenn ku nekk li Serigne Touba sédd borom Darou Mouhty, sédd ko Serigne Massamba, sédd ko Maam Cheikh Anta ak keneen ak keneen, ba ci ki nga xam ne mooy kilifa ñëpp di Maam Mor Diarra. Defe naa ne loolu nga xam ne moom lañ doon dund dafa gën a yell, dafa gën a jaadu ñu dund ko ci jamono yi ñu toll. Ndax bopp sa bopp gi dafa bari lool, bopp sa bopp gi dafa bari. Waaye nag bopp sa bopp gépp dagam lu mu mën a doon ak loo mën a am, lu mu rëy rëy ak lu mu yëngu-yëngu, Serigne Touba rek moo ko yëngal. Kon nañu delloo Serigne Touba njukkal li. Soowum Serigne Touba bi bu ci kenn dugal lu ñuul. Soowum Serigne Touba bi kenn ku nekk bëggoon nga cee naan ba mandi, kon nag waroo cee def xëppoo suuf, waroo cee def dara loo xam ne luy nuru lu koy ñuulal lay doon. Soow dafa war a weex tàll, dara waru koo rax. Nañu delloo naar bi xoromam. Serigne Touba li mu liggéeyal boromam, nu di ko jariñoo tey ak ëllëg, war nañoo xam kooku mooy kan. Wormaam bi nga xam ne moom la am ci barabam bi, ndax nit ki nga xam ne da nga yor sa oto bi def ko assurance, ki la ko assuré waru la nekk di dox sa diggante moom loo xam ne sa tayeef lay doon. Su boobaa soo demee ci nattangooy maître Madické Niang yi, avocat yi, su boobaa duñ la mën a lay. Serigne Touba daf ñoo defal garantie boo xam ne nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. Boppam, diineem ak ñoñ boppam ñi, ak mooy ñun ñile ak ñi nga xam ne ñoo di ñu sës ci moom, li ko tàmbali Serigne Mouhamadou Moustapha ak i bokkam ak dëkku boppam bi, lépp mu di garanti ko ci loxol sunu borom. Nan ko wormaal, nan ko wormaal. Te kenn ku nekk ci noonu, boo dëkkul Touba it bëgg ngaa dëkk Touba, wala am nga kër, am nga kër Touba, wala am nga mbokk mu nekk Touba moo xam ne boo ñëwee doo fanaan biti. Kon nañu wormaal Serigne Touba ci ñoñom ñi, nañu wormaal Serigne Touba ci sunu bopp, ndax moom mi nu defal assurance boobu de. Nañu wormaal Serigne Touba ci suufam si tedd si nga xam ne dara, dara, dara. Nañu xam ne Serigne Touba mustasna la, léppam istisna iya la. Serigne Touba exception la, léppam exceptionnel la. Amul lenn lu mu mën a yemale kenn, amul lenn lu mu mën a rul keneen. Kon nag képp koo xam ne kii bëgg nga cee noppalu, li baax mooy nga jàppe ko noonu, xam ne Serigne Touba léppam exceptionnel la, moom ci boppam exception la. Nit mbir nag su fekkee ne nag dangaa bëgg a yemale lu yemut, su boobaa da ngay sonn. Diina ji ci boppam jenn diina la.
Yàlla ji jenn la, waaye nag dafa am fu ñu koy jaar ak nu ñu koy jaaree. Sëriñ Tuubaa xam na fa mu koy jaar, jaare na ko fa, am na ko, denc na ko. Ku ci bëgg da ngay jaar ci moom. Kon buñ dee fonk Sëriñ Tuubaa, di ko wormaal, wormaal ko ci njabootam, wormaal ko ci dëkkam bu tedd bi nga xam ne keroog bi nga xamee ne mi ngi fiy ñëw, li ko fi téye, yaakaar naa ne mëneesut a wax lépp. Waaye ba muy dox ba toll fii mu nekk tey, ne fi ma doon seeta ngi nii, la ko fa téye, ñam àndaloon ñoom xam nañu ko, ñañ ko nettali xam nañu ko, jërul di ko wax. Mu dox man li ma doon wër lépp ndekete fii la, fii laa doon seet. Sunu borom won ko ko mooy fii mu nekk tey jii. Waaw, may sunu borom may koo xam ne kii wóor na ko ne lii mu doon wut naka jëkk ba Adama sosoo ba nëgë ni kenn mësu cee am lu mel ni, kenn mësu ko wutee nii. Loolu boo fekkee ne ak dara ci nite nekk de ci yow, loolu da nga ko war a téye te sàmm ko bu baax a baax. Te it nag wax ji gudd gàtt mooy képp koo xam ne wormaaloo Serigne Touba wala ñooñam wala li nga xam ne mooy dëkkam bile, na nga xam ne wax ji gudd gàtt mooy saayir si moom waxuñu baati, waaye saayir si mën na lépp, saayir si mën naa faj lépp. Serigne Cheikh Sidil Muxtaar kenn nattable wu ne waajuram fii ci Kajoor ab dëkk ngi fi, am na ñoo xam ne xam nañu li may wax. Dafa xëyee jëm ci beneen dëkk, naaj wi tàng, mu mel ne dañoo jàpp jant bi. Mag ñi dañoo koo fekk fa mu yendu, ne ko ba nga fa jógee ba suba ba léegi dafa mel ne dañoo jant bi dañ ko jàpp. Mu ne déedéet, dafa tàngoon ma yiiroo ko. Naaj wee tàngoon ma yiiroo jant bi, waaye du dara. Waaw, loolu képp koo xam ne sunu borom may na la ma nga am lu mën a mel noonu, su la sunu borom nattuwul ba nga xam ne da nga tàggalikoo li nga xam ne mooy pas-pasu ngëm, war ngaa mën a xam nag li nga am mooy lan. Booy kaf wala ngay caaxaan, bàyyi fi ñooñ sëñ Touba. Booy kaf wala ngay caaxaan, bàyyi fi yëfi sëñ Touba. Booy kaf wala ngay caaxaan, génnal suufu sëñ Touba. Mbir mi nun ñëpp noo ko bokk. Bu li nu am dañ koy xam bokk, fonk ko, jàpp ko te téye ko, téye ko sunu bopp, ndax Sëriñ Touba am na li mu am ba noppi, dolliwuñ ko dara, mën nu ko doon dara, mën nu ko jariñ dara, sunu bopp rek la ñuy jariñ. Kon Sëriñ Moustapha, noo ngi lay sant bu baax, di la xamal ne Sëriñ Massamba ak sëriñ ak borom Daaru Mooti, keroog bi ngay sanc sa kër gi nga xam ne moom nga def ci Daaru Mooti mu wuuf jumaa ji, pas-pas bi nga am ci diggante boobu moo la may kër gi nga am ci mu wuuf jumaa yi daaru ji. Te am na ñoo xam ne ñi fa la ñuy juddoo am fa cër te amuñu kër gu wuufi barab ba noonu, waaye pas-pas ba nga ca am wax ne képp ku am kër Touba war nga ko am Daaru Mooti ngir jëmmi Sëriñ Touba ak la mu fa def, pas-pas boobee moo la may loolu. Pas-pas nag lépp loo xam ne doomu aadama ji nekk ci xolam xam na ko te jàppe na ko noonu, fokk suñu borom dana ko defal loolu. Kon yàlla bi nga xam ne moo la may pas-pas boobu ci Serigne Touba, may la ko ci sa wayjur Serigne Massamba ak li nga xam ne ñoo doon ay bokkam, loolee yàlla na la ko yàlla gën a dollil ci aw fan ak wér kattan goo xam ne gi waxtu wu nekk da nga ko mën a dundal, ndax sa diine, sa taalibe, sa fonk mbokk, loolu amul kenn koo xam ne xam na la di ko nattable. Xaw ma nag ku la xamut, waaye kenn ku la xam kuy nattable loolu amut. Di sant jaboot gi nga xam ne ñoom nga seqal kër sëñ Massamba yépp, bàyyiwuñu ci kenn, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di beral nuyoo sëriñ Cheikh Baral Cheikh Baral Ahad mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar ak mboolem ñi nga xam ne ñooy bokki diine yi fi teew ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñooy bokk kilifa yi aada yi fi teew, ci njiitul Mor Ngom mi nga xam ne moo fi teewal ki yàlla teg ci bopp réew mi ak Madické Dieng mi leen doon dalal. Waaye li mu bëgg wax mooy képp ku fi teew ku nekk ñoo ngi lay baal àq, di la baal àq, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan yàlla mu may ñu ñu fekkewaat ko déwén yu bare bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.